Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bari. Mbokk yi, secret bi mooy lan ak nuñ koy liggéey ak nuñ koy jëfandikoo? Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg mooy day may nit ki gëdd ci wàllu kàddu ba lépp lu mu waxati rek nit ñi yomb koo gëm, nga xam ne kenn du weranteeti ak moom ci kàddu. Lu mu wax rek kenn du weranteeg moom, kenn du ko weddi, kenn du ko diiŋat. Waaye du yam ci loolu, waaye dañ koy bëgg lool, sopp ko lool, ëmbal ko cofeel. Secret bi looloo ko tax a jóg. Ana nuñ koy liggéeyee? Dañ koy bind, dañu koy bind. Li ñu bind mooy wa amma man xaffat mawazinu, wa amma man xaffat mawazinu, moom ngay bind 111 yoon, 111 yoon, muy 111 fois. Soo ko bindee ba noppi nag, bala maa wax la neen sax, damay leeral ne boo koy bind da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su matee nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man wala bu la jub rek ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, soo bindee wa amma man xafat mawazinu 111 fois, muy 111 yoon, ni nga koy jëfandikoo am na ñetti façon. Ñetti façon yi nag waxuñ ne yëpp ngay defandoo de, waaye tànn sa bu la neex la. Bu la neexee nga ëwlu ko def ko ab téere takk ko. Bu la neexee nga ëwlu ko def ko ab téere takk ko. Bu la neexee nga def ko saafara. Saafara mooy feuille bi nga ko bind nga dugal ko ci ndox, jamb ko ba écriture bi muy mbind mi sàppi ca ndox ma, yàbbi ca ndox ma. Su boobaa bu la neexee mën nga koy jëfandikoo ci naan, bu la neexee mën nga koy jëfandikoo ci sangu. Waaye soo ko bëggee jëfandikoo ci naan, danga koy booleeg lem, danga koy booleeg lem. Saa yoo xëyee nga wax bismillah, daal di ciy guux ñetti guux. Ay ñaata fan nga koy naan? Amul lim, amul lim, amul lim. Bu la neexee nga naan ko 10 fan, bu la neexee 3 fan, bu la neexee 4, bu la neexee 5. Waaye man day dama lay conseiller, dama lay laabire daal, dama lay xelal, boo ko mënoon a def 3 fan wala 7 mooy gën, te 7 yee gën a mat. Mbokk yi, kon mën nga koo booleeg lem di ko naan. Bu la neexee itam nga sangoo ko. Boo koy sangoo nag danga koy def saafara, muy dugal ko ci feuille rek, jàmb ko ba bind bi sàppi. Doo ci boole lem su boobaa, ndax lem nag neexuta def ci yaram. Kon danga koy sangoo di def saa yu ne rek, bis bu set nga sangu, amul heure, saa yu ne rek bis bu set nga sangu. Fan yi itam amul lim, yaay xool fan yu la neex, waaye ñett ci gën ak 7, waaye 7 a gën a mat. Lii daal ku ko jëfandikoo nit ñi dinañu gëm say wax lool, loo waxati kenn du weranteeg yow, waaye itam danañ la sopp lool. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.